عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal borom bi tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala day wax ci Alquran: ala, na ngeen yëg ne te xam ne inna awliya Allah, ñi féeteeg Yàlla, jox seen bopp borom bi tabaraka wa taala, ñooñu day laa xawfun alayhim, laa xawfun alayhim fi l axirati min adabillah. Bu alaxira amuñu lu ñuy ragal. Wala hum yaxzanuun ala ma faatahum fi dunya. Li leen faat ci àddina tamit amuñu luñ ciy jàq ak ragal. Ñooñu ñooy ñan? Ñooy ñi nga xam ne ñoo gëmoon borom bi tabaraka wa taala te ragal ko, alladina amanu wa kaanu yattaquun. Suñu borom nee na ñooñu defe naa leen mbégte, mbégte goo xam ne day sax ba faw àddina ak alaxira. Lahumul bushra fi lxayaati dunya wa fi l axira, la tabdila li kalimatillah. Yàlla ay waxam du dañ, te lum digg da koy def. Gaa yooyee bokk na ci nitu Yàlla yu mag yooyee sunu sëriñ bi di Cheikh Mahamadul Fadil radiallahu anhu. Ñooñee nga xam ne borom tabaraka wa taala tànn na leen ci jaamam ñi, sell leen, bokk na ci sunu sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo tey, waa Cheikh Mahamadul Fadil ibnu cheikhina Cheikh al Xadim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci benn xadis boo xam ne Alxaakim moo ko nettali. Am na ñu ko def xadisu mursal, waaye am na ñu ko def xadisu xasan. Yàlla am na ci jaamam ñi ay nit ñoo xam ne day du ñuy yonent, du ñuy shahid, waaye ay yonent ak i shahid bu ëllëgee dana leen ñee. Maanaam di yonente yi dana ñee ñooñee te duñu ay yonent, duñu ay shahid. Ñu daal di wax yonent ba alayhi salaatu wasalaam: ñooñu ñooy ñan? Mu ne leen ay nit ñoo xam ne day dañoo soppante woon te Yàlla tax, te mbokk taxutoon, alal taxutoon, xam ne Yàlla rek moo tax ñu soppante. Bu yowmal xiyaamee seen xar kanam yi day leer nàññ, ñu taxaw ci kaw mimbar yu leer nàññ. Bu ñii ne ji jàq ak ragal, ñoom bokkuñu ci. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Cheikh Mouhamadul Fadil, buñ doon wax ci moom fi la ñuy fanaan, waaye ñu tànn ci moom ay jikko yu baax yoo xam ne nekkoon na ci moom di ko dund. Moom dafa gëmoon ne Serigne Touba mooy sama baay wala Serigne diw mooy sama maam. Moom gëmutoon ne loolu am na njariñ. Lim gëmoon mooy gannaaw bi nga amee baay bu baax, soqee ko fu baax, yow nag jéema la baax yow. Loolu la gëmoon. Moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax yonente ba alayhi salaatu wasalaam, bi mu tàggee yonente yi ba noppi, daal di wax: ulaika alladina hada Allah, ñooñee ñooy ñi Yàlla jubal, fa bi hudaahum iqtadi, seeni njub googee nañ ca roy. Kon Yàlla li muy xool ci nit ki mooy jikkoom ju baax ak njubam, waaye xoolut alalam wala taaram. Yàlla xoolut ñaawaay, xoolut xeesaay, xoolut ñuulaay. Li muy xool mooy sa xol bu rafet ak sa jëf. Loolu la Cheikh Mouhamadou Fadil xamoon nag, moo tax njureelam mu jaay ko, daal di koy jënd taalibe. Li waral loolu nag, dafa am bis Cheikhul Xadim radiallahu anhu daal di koy woo, moom Cheikh Mouhamadou Fadil, bind ko benn lettre ne ko: bismillahi rrahmani rrahim, amma baad, fala yaxruka ya bunay qiilu nnaas ya sayidana wabna sayidina. Yow sama ndoom, nit ñi wax gin lay wax naan yow sunu sang, yow sunu doomi sang, bu mu la nax mukk. Ndax kat ab càng ci boppam mooy li ngay fàggul sa bopp, nga fexe ba liggéeyal sa bopp, fas yéene njub. Loolu mooy sang dëgg dëgg dëgg, waaye du li nga xam ne moom la la say bàyyi fàgguloon ak say maam. La maktasabaha laka aba wa ajdad. Nee na ndamu dëgg dëgg dëgg, li nga war a ndamoo mooy say wax ak say jëf, waaye bul sukkandiku naan diw mooy sama baay wala diw mooy sama yaay wala diw mooy sama maam. Bëgg a sukkandiku ci loolu rek, bëgg yaafus Doo jéem a jub, déedéet. Bokk ci aw askan bu baax, bokk ci nit ku baax, deretu nitu Yàlla di daw ci yow, naam, am na jeexit, ndax mën naa tax nit ki jomma def yenn yi. Waaye nag yow ci sa jëmu bopp na nga jéem a jub, jéem a baax. Leetar bii li Sëriñ Tuubaa bindoon Cheikh Mahamadul Fadil, wax ko ko. Ba mu ko ko waxee nag, xamal ko loolu nag, ci la xamee nag, ah, nekkate bokk ci aw askan bu baax kat, diw mooy sama baay, mooy sama yaay, mooy sama nàngam, te jéemoo jub, du la amal njariñ. Ci la waxee sëriñ bi ne ko: jaay naa sama njureel jënd ko taalibe. Moom lay wax ci baytu bu siiw bi muy wax naan: yaa ayuha cheikhu nafisu lmurtaja, yaa fatihan ma qablu kaana murtaja, bi'tu bunuwati bil irada lakum likay axdi bi xarqi aada. Nee na yow sëriñ bi nga xam ne yaay ki ñu yaakaar, yow yaay ki nga xam ne yaa ubbi lu tëju woon, jaay naa sama njureel jënd ko taalibe. Taalibe mooy lan? Nga fexe ba nekk ci li Yàlla digle, bàyyi lim tere. Ba sëriñ bi dajalee Cheikh Mouhamadul Moustapha ak moom Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Massamba Mbacke ak ki ni wax sëriñ Mor Roqiya Bousso, ne leen: lastu bi abin wala axin wala xaalin li ayin minkum, innama ana maxluqun muxlisun lillahi waxdah, wala sharika li ahadin fi ibadati wa ixlaasi kulliyati lahu, faman ixtaara minkum an yasluka altariqa allati rassamahu lakum fa huwa ibni alxaq wa axi wa qaribi wa muridi. Sëriñ bi dafa mas a dajal, dafa mas a woo Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Massamba ak sëriñ Mor Roqiya Bousso, ne leen: du ma bàyyi kenn ci yéen, du ma mbokkum kenn ci yéen, du ma nijaay kenn ci yéen. Man daal ak jaamu Yàlla laa boo xam ne damay sellal sama diggante ak sama boroom. Yoon woowu nag, ku nangu sóobu ànd ak man ci yoon woowu, baax na, yaay sama doom dëgg, yaay sama mbokk, di sama mbokk, di sama rakk wala di sama mag. Kon ku nangoo jaar ci yoon bi nangoon jaar moom sëriñ bi, yaay ki ko jege dëgg dëgg dëgg. Donte sax bokkoo moom askan, ki dëkk ci réew yi gën a sori, ki dëkk ci gannaaw Inde, waaye feex na ba ragal Yàlla di sellal, kookee na ko wóor na ëllëg dana dajeek sëriñ bi. Waaye ki dëkk ci biir Touba di def lu ko neex, di wax lu ko neex, jéemula te jub, kooku nag leer na ëllëg du dajeek Sëriñ Touba mukk. Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké loolu la xamoon nag, moo tax mu gëm ne njub ci boppam moo am solo. Borom tabaraka wa taala day wax ci Alquran, mooy ki bind dee ak dund ngir nattu leen ba xam kan moo gën a rafetu jëf. Su borom waxul liyabluwakum ayyukum ahsanu wajhan wala liyabluwakum ayyukum aktharu amwalan wala wa awlaadan. Déedéet, li mu wax mooy liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, ki gën a rafet jëf moom la Yàlla soxla. Kon nag nit ki ci boppam bu xamee loolu, du nekk fi di ndamu ci ay baayam ki maamam, day fexe jub. Su ko defee, boo bokk ci aw askan bu baax, bokk ci nit ku baax, ëllëg mën na laa jariñ. Waaye fekkee juboo, ëllëg du la jariñ mukk. Ak soppam Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Mahamadul Fadil mi ngi wax naan: safku dumuu'i li xubbil xadimi fardan araahu. Nee na jooy, tuur ay rongoñ ngir sopp Xaadimu Rasul farata la. Farata mooy lu mënta ñàkk. Cheikh Mahamadul Fadil nee na sëriñ bi: mahabbatu cheikhi fi sirrin wa iclaani ajrat fadaila fi sirrin wa iclaani, xubbi lahu dahra qad afna dumuuci, id xubbi jamia alwara la shakka amsaani. Nee na sopp Xaadimu Rasul ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, nee na tax na ba ngëneel yi baawaan ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Sopp gi ma sopp Xaadimu Rasul lay jeexal na samay rongoñ. Allahu akbar. Al Cheikh Ibrahim Diop al Mashari mi ngi koy tagg di ko wax naan: yabna alxadimi alladi yudaa bi fadilina, Ma naala fadlaka la untha wala dakar, sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadlin bal lam tadfar biha fikaru. Nee na yow mi nga xam ne yaay doomi Xaadimu Rasuul, yow mi nga xam ne moom la ñuy wooyee Faadil, sa ngëneel gi la Yàlla defal amul kenn ku ko am, muy góor muy jigéen. Nee na raw nga say maas ci lan? Ci xam-xam ak ci teggin. Nee na yaa ngi bàyyi ko ci jant ak weer, daal di doon géej goo xam ne day fuur ci kaw. A Cheikh Mahamadul Mahmoud Ñang radiyallahu anhu day wax di ko tagg naan: man waddahu udda min al axyaari wa man jafaahu rudda bil axyaari. Nee na ku sopp Cheikh Mahamadul Fadil yaa ngi bokk ci tànneef ya, waaye ku ko soppul, ah, yow de yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoo waru. Nee na tuuba liman ataahu lil istigfaari, waylu liman yatihi lil inkaari. Ki ñëw ci Cheikh Mahamadul Fadil ngir sàkku mu jéglul ko boroomam, kookee texe ñeel na ko. Waaye ki ñëw ci Cheikh Mahamadul Fadil ngir inkaar ko, di ko weddi, nee na kooku taskare mbugal ñeel na ko. Allahu akbar. Mu tëjee xasida gi nga xam ne moom la def digganteem ak boroomam, muy tuub di delluwaat ci Yàlla. Mboolem ñi fi nekk tey mën nañoo boole seen bopp ci biir xasida googee, jéglu seen boroom azza wa jal. Cheikh Mahamadul Fadil li muy jege-jege boroomam, xam ne ne Yàlla kat mooy Yàlla. Mi ngi tuub di delluwaat ci boroomam, di wax naan: inni ila arrahmani du mataabi min kulli ma yufdi ila alitaabi. Maa ngi tuub di delluwaat ci sama borom mi nga xam ne yërmandeem dañ na kàpp ci lépp loo xam ne day tax nit ki di def loo xam ne dañ koy yedd. Nee na: subhanahu min gaafiri dunubi, akrim bihi min saatiri uyubi. Maa ngi sellal sama borom tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy jéggal samay bakkaar, borom bu baax te sell te tedd, moom mi nga xam ne mooy suturaal samay ayib. Tubtu ilayhi tawbatan nasuha wa innahu yasturu lil qabiha. Maa ngi tuub tuub gu sell, delluwaat ci sama boroom, ndax kat mooy ki nga xam ne mooy sutural jaamam. Mi ngi tagg boroomam di ko kañ: Gaffaaru yaa jamiilu yaa wahaabu. Yow mi nga xam ne yaay ki mën a jéggale, yow ku taaru ki, yow ku mën a maye, Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bakkaar. Mi ngi koy tagg di yëkkati loxoom di tuub di delluwaat ci boroomam. Fattaaxu anta al a'zamu shahid wa innaka arrahimu wal majid. Rabbi bi xurmati alxadimi ahmada ligfir dunubi wa xaali ahmada. Yow sama borom, maa ngi lay ñaan ci darajay Xaadimu Rasul, ci xurmay Xaadimu Rasul, jéggal ma samay bàkkaar. Cheikh Mouhamadul Fadil mooy tuub, nitu Yàlla, ku xam Yàlla, comme rawatina keneen ku dul moom. Kon inni li danbi lkathiru atlub magfiratan minka wa minka almatlab. Nee na sama bàkkaar yu bari tax na may sàkku njëggal bu bàyyi ko fa sama borom. Laka alwujudu rabbi walbaqaau walmulku walqudratu walthanaau. Yow sama borom, amul sikk sàkk ci ne ku am nga. Yow sama borom, yaay ki fi des ba faw. Yow yaay ki moom nguur, yaay borom kàttan, yaay ki nga xam ne ñépp ko war a tagg. Nee na lii jot bi tawfiqi ma algufraani wa bi rachadi thumma bi ridwaani. May ma tawfiq yow sama borom, ànd ak njëggal ak njub ak ngërëm. Nee na habli bil xadimi gufraana dhunub jamiiha wali stur kulla uyub. Yow sama borom, maa ngi lay ñaan ci darajay Xaadimu Rasul, jéggal ma sama bàkkaar yépp. Mi ngi tàllal boromam. Di ko ñaan ne ko Yàlla suturaal ma. Nitu Yàlla yi dañoo xam Yàlla.
Yàlla na Yàlla boole jéggal ñu ñëpp te suturaal nu fi dunya wal axira. Allahumma agfir lana warhamna. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.